Waaw, ñoo ngi jot ay xabaar léegi tim, ñoo ngi jot ay xabaar boo xam ni day wax ni am na ay réewu arab yoo xam ni dañu ni ñoom ajjuma la ñuy wori, ajjuma la ñuy wori gannaaw suba. Waaw, benn dañoo calcul wala séen nañ weer gisuñu ko. Ñun nag sukkandiku wuñu ci gis-gisu Arabie Saoudite, sukkandiku wuñu ci gis-gisu Kuwait, sukkandiku wuñu ci gis-gisu Imaaraat. Sénégal gii la ñuy sukkandiku ak gis-gisam ak réew yi ko wër. Kon ñun ba léegi ñu ngi naan dañuy seen weer, bokkuñu ci ñooñu nga xam ne dañ naan suba la ñuy wari wala gannaaw suba la ñuy wari. Incha Allahu daal weer wi daal buñ ko gisee ay gis-gis yu leer, ay gis-gis yu leer dañ ciy sukkandiku. Waaw, ñi ngi wax nag ku mel na sëñ Mouhamad Ñang am na gëstu bu mu ci gëstu woon daaw. Waaw, fu mel ne Niger ak Mali, moom mi nga xam ne si miin na foofa, nañu topp tool ndax weer wi dafa feeñ ca Mali. Bu fekkee dañuy feeñ na Mali, nañu ko topp tool. Bu nee feeñ na Niger, nañu ko topp tool. Waaye ngeen xam ni duñu sukkandiku ci Mali suba la ñuy wari wala gannaaw suba la ñuy wari, Niger suba la ñuy wari wala gannaaw suba la ñuy wari. Loolu duñ ci sukkandiku ndax weer yi feeñ na kay la ñuy wax. Bu fekkee weer yi feeñ na ca Mali, ay gox gis ko, même waa Mali bu ñu wariwul ñun dañuy wari. Bu fekkente ni weer yi dañ ni waa Mali dañuy wari rek te waxuñu fu weer yi feeñe, loolu ba tey duñ ci sukkandiku. Waaw, kooku daal ay mbir la yoo xam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Fii ci Sénégal tim da nga dégg ñi ni weer yi feeñ na, ñu naan la ndax yow yaa ko gis, ndax yow yaa ko gis. Déedéet. Daaw président commission bi woo naa ko téléphone, mu El Hadj Umar Diène, ma xamal ko ni ko weer yi feeñ na place sàngam, place sàngam, place sàngam ci biir Sénégal. Mu ni ma ndax yow yaa ko gis. Xam nga loolu du waxu dara. Wa idaa lam taral hilaala fa sallim li unaasin ra'awhu bil absaari. Boo gisul weer yi da ngay sukkandiku ci ñi nga xam ci ñoom ñoo gis weer yi. Wala weer yi feeñ na ca Tamba, nga dem téléphone ilimaanu Tamba ba, ilimaan ba ñu la weer yi feeñul, nga daal ni kon loolu du dëgg, te ko gis mun naa bañ a xamante ak ilimaan ba. Weer yi feeñ na ca Añam, te feeñ na ca Añam, nga dem téléphone ilimaanu Añam, ilimaan ni la ba man ne loolu maa ngi koy soog a dégg, nga daan ni weer yi feeñul ca Añam. Loolu ay caaxaan la. Bi ñuy um koor gi, weer yi dañ ni feeñ na ci Louga, am ñu ma woo man leen Louga de dégg guma ci weer yi feeñ. Ma ne ko waaye nag sama ñàkk koo dégg bu mu tax nga ni weer yi feeñul Louga. Gannaaw bi ma toppatoo lañ ni région de Louga la ca département de Kébémer. Ko yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Bu weer yi feeñul, bu subaa ñi mottali fanweer. Bu fekkee ne ni feeñ na, même buñ ne arab yi am na ñoo xam ni gaa même bu weer yi feeñee na ngeen ci xool. Am na ñoo xam même bu weer yi feeñee ci Sénégal gi feeñ bu leer nañ, feeñ Mali, feeñ Mali, feeñ Gambie gii, bu Arabie Saoudite wóorul ñoom duñu woor. Waaw, yooyu yëpp ay caaxaan la. Ñu xam ba tey ni weer 29 fan la yu teg ay waxtu, maanaam daal 29 fan weeru jullit du jaagee ni fanweeri fan la. Bu matee fanweeri fan rek mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni bu fekkente ni feeñu feeñ na te gisu leen ko, am niir wu dox seen digg ak moom, matal leen fanweer. Waaw, maanaam nit mën naa woor lu mat fanweeri at, du mës a woor fanweeri fan. Loolu lu mën a nekk la, parce que Yàlla day def weer wi di feeñ. Am na ñu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon wala ñaari yoon la mës a woor fanweeri fan, te woor na lu mat 9 at. Yaakaar naa ay 9 at yooyu woor na ko, te lim ci woor fanweeri fan benn yoon la wala ñaari yoon la. Waaw, kon wax boobu ñuy wax ci Mali moom, man moom dàq naa ko. Ànd ak nag du tee nag am na ñu nekk Mali te xëy na nekk ci groupe bi wala ñu xam ñu nekk Mali. Buñ sukkandiku ci maanaam shaa'iaat yay am ca biir Mali, parce que mën naa am loolu mu nekk wax ju ñuy wax rek, mais nañu seet ñoo xam ne dañoo bokk ca état ba, bokk ca conseil supérieur islamique ba ci boppam, ñu laaj leen ñoom nan la ñuy seenoo weer. Man nag jamono bi ma mujjee joteeg Isaaxa Traoré ci téléphone, dafa ne moom retraité na, keneen moo fa nekk, keneen ka fa nekk xaw ma ko, mais dinaa jéem a def ay gëstu ba xam kooko Laaj ko ba xam la fa nekkoon moo fa nekk ba léegi. Waaye lu ci mënti am, weer yi feeñ na Mali du tax ñu woor. Waa Mali wari nañ du tax ñu wari. Kooku na ñëpp xam loolu. Ñun waa groupe Daara Seen Weer, maanaam waa weer yi feeñ na Mali rek du tax ñu sukkandiku ci. Waa Mali wari nañ du tax ñu sukkandiku. Buñ ne weer yi feeñ na Mali kay, dañ naan fan la feeñee. Te loolu nañ ko dégg ca état ba. Waa état ba ñooy wax ni weer yi feeñ na ca Mali, place sàngam, place sàngam, place sàngam. Wala ku ñu xam, koo xam ni xam nañ ko ca Mali, mu xam bu leer, mu wax ni weer yi feeñ na, diw ak diw ñoo ko gis. Ñoo kooku nga xam ne moom lañ xam, mu xam ña ko gis. Waaw, waaye waa Mali suba la ñuy julli moom du tax ñi wari. Waaw, bu comme nag noonu la, xanaa kay waa état bi, waa Conseil supérieur islamique, amuñu ñàkk a maandu, amuñu ak naafeq gu toll ne di woorloo nit ñi ak di leen woriloo ba bind ko ci seen kayit, officialisé ko muy kayit wu officiel, ba pare ñu jublu ko ci pour yàq koor yi. Loolu moom wax dëgg duñ leen ko ñaawi jot. Kon daal ñu bàyyi xel ci loolu. Buñ ne weeri feeñ na ca Mali, nañ def attention. Bu ñu ni mukk waa Mali ñoom préparé woon nañ ko, comme ni ko gars yi di waxee. Am na benn waay boo xam ne Mali la nekk, danaan xoola maa ngi nii, gaa yaa ngi nii di rey seen nag yi, ñi ngi nii di rey nag yi, xoola mi ngi nii, ñoom nee nañ suba la ñuy wari. Mais loolu mën naa am benn, mu nekk benn parti bu ndaw ca Mali. Ñun sukkandiku Mali du benn place képp. Waaw, mi ngi mel ne tey jii koor jot, benn waay boo xam ne si dafa nekk fii di waxanteeg ñu nekk ca Jordanie wala ñu nekk ca Dubaï, naan leen xoola Sénégal ñoom duñu woor, xoola ñi ngi nii, maanaam am na ñoo xam ne si ñoom duñu woor, dañuy togg ay ndog di ko yóbbul sëriñ si, daal di indi photo yi, indi image yi yëpp, daal di Sénégal ñoom nii la ñuy def, ñoom duñu woor, dañuy togg yóbbul ko seeni sëriñ. Nga daal di gëm, dañ naan la déedéet, dafa am une partie bu nekk ci Sénégal ñoo xam ñooy def loolu. Kon nag rey nag yi nga xam dañ naa añ, buñ ñi waa Mali, man day duma bokk ci ñu wax loolu, parce que maa demal sama bopp, sama tànk ba biir Mali fa ñuy séenoo weer wi. Ni ma ko defee Mali, noonu laa ko defee Gambie. Maa jël sama avion dem ba Gambie. Waaw, ñu boole maag ministère bi yor affaire religieuse foofu, boole maag am na ku ñuy wax Ousmane Dia, oustaz Ousmane Dia, xaw ma ba léegi ma nga fa wala déet, moom moo jiite woon commission bi. Waaw, loolu lépp am na fa. Beneen bitim, bu leen déglu ñi nga xam ne si dañuy gisaane naan weer wi du feeñ. Loolu rajmun bil xaybi, l'islam dafa araamal loolu, di wax ci kumpa lu ñëwagul. Te ñooñu bu ñu leen toppee dañuy weddi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bu fekkente ni xam-xam bii ñuy wax xam-xamu weer, bu fekkente ni xam-xam la boo xam ne si mooy régler problème mu koor ak kori ak jullit ñi, lu taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko? Bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ko, te yonent bi amoon na xam-xam yépp, bu fekkente ni xamoon na ko moom sallallahu alayhi wa sallam, lu tax mënu ko woon a jëfandikoo ci jamonoom? Lu tax jàngalu ko saxaaba yi, saxaaba yi di ko jëfandikoo ba agsi ci ñun? Loolu jëfandikoo gi mu ko ñàkk jëfandikoo moo taxoon mu doon wax naan bu feeñee, bu fekkente ni weer yi feeñ na te am lu dox seen digganteeg moom ba gisu leen ko, matal leen fanweer. Fa in xaala duunahu xamaama wala xayaaya fa akmilu iddata salaasina yawman. Maanaam wax gi mu wax ni bu amee lu dox seen digganteeg weer wi, mooy kon feeñ na, waaye am na lu dox suñu digganteeg moom, mu ne nañu watal fanweer. Lu tax mënu woon a calculer rek daan ni weer day feeñ? Ni nga xam ne si yenn réew yi noonu la ñuy def. Am na ñoo xam ne si bu dee lu mel ne waa Turquie, ñoom duñ sax jéem a séenu, maanaam sunna seen weer ci boppam la ñu effacé. Te bu dee xam-xam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko ëppale foofu. Waaw, rawatina ren jii nag, ren ñoom ci bopp, ñoom ci seen bopp dëppoowuñ sax ci seen calcul bi. Am na ñoo xam ne si nee nañ tey la ñuy séenu weer wi, waaye weer wi du feeñ. Dégg naa benn audio bu benn jigéen, dinaa leen ko dugal, benn jigéen bu naan nee na weer wi tey ci àllarba ji, ku ni feeñ na da ngaa ñeme Yàlla, waaye weer wi feeñul. Nee na ku ni feeñ na da ngaa ñeme Yàlla. Waaw, te moom xam te ñoom ñëpp dañuy dugg ci internet bi rek, ay nit wax leen ni leen weer bi feeñ, parce que Jant bi ak weer wi heure sàngam la ñuy daje, wala jant bi heure sàngam lay, kan moo leen ko xamal? Waaw, Yàlla moom jamono bu ko neexee soppi ko heure bu ko neexee. Waaw, yooyu daal ay alerte la yoo xam ne si na ngeen ci bàyyi xel, bu leen ci kenn dugal. Waaw.
Cheikh Imam Moustapha, loolu kay maa ko wax, ma danaa ko wax di ko waxaat suba. Soo leen séentoo weer it, soo leen séenee weer, képp ku leen ne gis naa weer, xamal ne lam gis du weer. Benn muy mu wax gis lu mu xamul wala mu ñeme Yàlla, ñaare yooyu moo fi mën a am, parce que weer wi suba incha Allah moo jiitu jant bi lu bare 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 bare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waaw, li ma leen doon wax ak nii, dégg ngeen ndaw si li mu wax. Xam nga moom li mu wax mooy ñeme Yàlla dëgg. Nee na suba ku ni weer yi, xaw ma sax li kañ la, xaw ma démb la ko après sànq daal la ma ko Hamza yónnee, xaw ma nag démb la ko def wala tey, waaye bu mu ci mënti doon, nee na ku ni gis na weer yi da ngaa ñeme Yàlla. Te moom demul ci kaw asamaan si toog di ay calcul, ay calcul rek la, te calcul mën naa faussé. Te lii buñ ko toppee, waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari jullit ñu maandu buñ nee weer yi feeñ na, weer yi feeñ na. Kon kay ñooñu ku leen weddi Yonent bi nga weddi sallallahu alayhi wasallam, ku leen weddi Yonent bi nga weddi.